Élèves yi nekk ci école bi nekkuñu ay simple nit. Si noonu nag si la benn élève tàllee làmmañ ji pour jàpp professeur bi. Si la professeur bi tourné, mais dafa gis ni lépp normal, benn élève deful dara. Mais ba mu tourné waatee, si la élèves yu bëri daal di ñëwee ba kaa jàpp. Mu tourné waat, daal di gisaat ni dara xewul. Si la prof daal di tiite, daal di daw génn école bi. Mais ba mu génnee, élève dañoo kontaan, tàmbale di fecc. Si la demee si directeur bi, daal di koy wax ne ko: sama classe, su ma tourné di bind, daan lu may sant sama ginnaaw, mais su ma tourné damay gis ne que tout va bien. Si la wax directeur bi waxee ne ko loolu mënut a nekk, parce que classe boobu nga nekk noonu kenn nekkoonu fa.
Si la ko madame bi tontoo ne ko: pourtant man sànq sama élève si classe bi laa leen bàyyi woon.
Mu ne ko soo mënee sax mën nañoo ànd suñ classe, ma wan la élève yi. Mais man demee fecc fa dara, daa fecc ay banc yu damm kese la fecc. Foofu la ko directeur bi expliqué ne ko classe bii nii ay at a ngi nii kenn jàng fi. Foofu nag madame daay tiit, daay jaar na, daay daw. Ba mu génnee daw na, dafa romb benn élève boo xam ne si classe bi la nekkoon. Si noonu nag si la ko élève bi avertir ne ko feccee bëgg nga sa jàmm yaram, boo xëyee ba ñëwaat ci école bi. Mais prof ba mu xëyaatee dafa ñëwaat ci école bi, daal di gis même élève bi, daal di koy topp ba egg si duusi nag. Mais ba mu duggee si biir rek, bunt dafa tëju. Si noonu nag mu nekk fa di fëgg te kenn faale ko. Ba mu fëggee ba si kanam nag, si la lamp bi tàmbalee di tàq ko fay, bunt yi tëj seen bopp ak tijjeeku. Foofu la madame bi daal di tiitee nag.